Ngir rek mën a indi jàmm ca réew ma ginnaaw jongante ñu doon tànne kay jiite seenum réew 18 fan ci weer yi ñu nekk, mu di ayu bés bee ñu weesu. Waaye nag la ñuy sàkkuwaale bokk na ci ñu daal di fexe daal ba mën a bàyyi kër Cellou Dalein Diallo ngir rek mu mën a génn këram doxe ay yitteem. Ñoom kuréel googule nag lañ yëkkati ci ay kàddu, bokk na ci jafe-jafe réew ma ñor na leen, te itam sax la nga xam ne noonu moo di dund ak Cellou Dalein Diallo, faaw daal ñu daal di koy gën a xoolaat bu baax a baax, gën koo ñoŋal. Ni ki tey ji nag ci talaata ji ci lañ yëkkati yooyu lay kàddu. Ab partem sax seen ak màkkaan jàpp nañu ne jamono ji dañ koo daal di tëj, waaye itam sax ñoom ña ngay sàkku ca ña jiite daal ñu daal di gën a amal ay waxtaan ca réew ma ngir rek mën koo yor te bal du fa tàkk.
Ñu daal di waxtaanee nag la xew ca diwaanu Tanzanie. Nee nañu ay jàppante yu metti moo fa faat ñetti doomi aadama.
Ay jàppante moo fa faat ñetti doomu aadama ca dëkk boobu lee di Tanzanie, ginnaaw rek bu ñu doon amal ay jongante. Ñu ne nag jàppante yi ma nga amee ca Zanzibar, ñetti doomu aadama ñoo fa daal di faatu. Ka nga xam ne sax moo fa jiite ku jëg politique gi, moom itam daal di nañ koy teg yoxo. Bu ñu sukkandiku ci ñoom nag, ay soxlañ fa doon soqi ci seen kaw te ñenn waralu ko nag ñu dul ña nga xam ne ñooy wattu kaaraange wu gox ba. Ginnaaw rek élection di élection yi nga xam ne ca lañ doon tànne ka leen di jiite, ca la ñu daal di amalee sox yooyu le ci seen kaw. Ba tax na sax commission électorale ba, rawatina ña ca bokk, ñoom daal nee nañu faaw ñu jéem a xool naka la ñuy def ba mën a joyantuwaat mbir yi, ndaxte amoon nañu ay jafe-jafe. Waa Zanzibar ñoom dañoo waroon a jiitu ca wote, kon mu di ay élection anticipée, ñoom moom lañ waroon a def ngir rek daal di fal ka nga xam ne moo leen di jiite ak ña leen di teewal ca pencum ndaw réew ma, mu di jaraaf yi. Loolu yëpp nag ñu daal di koy mujjee gàllankoor ginnaaw ay jàppante yoo xam ne moo fa am ca dëkk ba, ñetti doomu aadama ñàkk ci seen bakkan, waaye ku jëkk politique ga ñoom ñoo joxe lim boobule.
Yow door nga di boycotter produit français yi.
Produit français yi, xam naa ne nag boycotté ko ci réewum Sénégal dina jafe.
Dina jafe de, waaye àdduna bi ñu ngi koy fësal de. Bépp dëkk boo xamante ni daal diine ji fës na fa, muy diine l'islam, ñoom ñu ngay door ci boycott yi.
Ña ngi koy boycotté bu baax, mu di rek ay réewu jullit yi nekkee ci àdduna bi, ñenn ñi di ko ŋaañ, ña ca des di ko dumóoyu. Am na ci sax ñoo xam ne, Aïcha, dañuy amal daal ay doxu ñaxtu ngir rek ñaawlu kàddu yi nga xam ne Emmanuel Macron yëkkati na ko ginnaaw bu ñu doon sargal jàngalekat tubaab boobu li nga xam ne nag moo ñàkkoon bakkanam te ñu daggate ko. La ko waral du leen lu dul wane ay nataalu yonent bi, nataal yoo xam ne nag daanaka dañoo jàpp ne tegginewul. Loolu li nag waraloon ñu daal di koy faat. Emmanuel Macron nag ne moom daal li mu bëgg moo di ne képp koo xam ne da ngay amal ay caricature, maanaam daal ay xaatim, nu mu la neexee itam nga di ko amale, mu di wàllum liberté d'expression. Ñu ne nag jamono ji ay doxu ñaxtu bari na lool ci àdduna bi. Dëkk bu ci mel ni Bangladesh, lu tolloog 40,000 doomu aadama tase nañu fa niki tey ngir rek amal ay ñaxtu ngir ñu daal di mën a wan ginnaaw lépp loo xam ne réewum France ñoo ko defar. Lim boobu le nag waa police ñoo ko joxe. Parti islamiste ba sax ñoom ñoo woote wan ñaxtu yooyu le ngir rek ñu daal di amal ay doxu ñaxtu jëmale ko ci Emmanuel Macron mañ doon taal ay nataalam, waaye itam di lakk raay ak France, mu di seen drapeau ca Arman ca Aman. Foofu la itam amal nañ fay doxu ñaxtu niki tey ji ci ngoon gi, daal di koy jëmale sax ba ca màkkaanuk France ga fa nekk. Waaye itam yeneen i doxu ñaxtu am na ca dëkk bu ci mel ni Ramallah, nga xam ne foofu la itam daanaka bokk na ci réew yi, dëkk yi ñu gën a ràññee réew wàllum jullit, rawatina ca Palestine ga nga xam ne, Aïcha, réewu jullit lañu. Afrique itam waa Maroc ni ki démb ñoom itam ñaxtu nañ ko ak waa Algérie. Jamono ji nag ñi ngi xaar yeneen réewi jullit yu nekkee ci àdduna bi ba xam yan kàddu lañ ciy yëkkati ak ndax mën nañ ko du mooy wala déet.
Moom mooy la grande question lu ko tubaab di ko dippee. Mu mel ni tey da nga am assistante.
Waaw, assistante bi mi ngi noonu, bien installé aussi, Fatima Kidé.